Bëgg wax ne gars yi koy waaye maa ngi jég rek.
Nga wërsëg ndeysaan lu sonal nit ñi la.
Waaw.
Mais dafa am étape yoo xam ni bu ci nekk dafay bloqué wërsëg. Cat dafa yàq wërsëg. Nit di nga ko liggéey, di nga ko dottu. Xam nga moom it mu ngi mel ni nit ki tey ñu toog ñu ne la ah dañoo bëgg nga jàppale ñu ci ñett yi moo am. Noob lan la xol, dottu lan la jëmm, suuf lan la xel. Te loolu la ñuy def jigéen, loolu la ñuy def góor. Léegi tey boo nee ñaar yi ngay boole, lan moo tax nga leen di boole? Seen xol yi ngay boole.
Waaw.
Léegi kooku da nga koy noob. Mooy ki nga xam ne musul bëgg kee, musu koo xool, mu xëy rek jekk-jekk rek fit bi di dóor rek, xol bi di kii, maanaam bu gisee photo xol bi di dal, bu ko di mer ñëpp, parce que boobu da nga koo nopp pour mu xërtal ko ci kee. Léegi soof ñëw, soof ni léegi ñëw naa, nga ne ko ban côté nga ñëwee, mu ni léegi xel bi lay jàpp. Léegi moo waral muy def nit ki bopp buy metti pour yóbbu xelam foofu. Moo tax bu ñu la sofee tey da ngay sëf Mohamed pour mu jox la xaalis, bopp bu metti la lay jox, lay jox Mohamed, te sànq defu ko du am jàmm. Waaye Mohamed nga sëf ko mu sentir ni sama bopp a ngi metti, mu dugg ci kër jaama ñaari glace, jël glace bi génne, léegi bopp bi seddaat guy ba jaaxal ko. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa wax ji bu baax a baax.
Looloo waral nga gis jigéen musul bëgg góor, musul wax ci moom dara, Mohamed mu xëy di ko sëyal, di ko sëyal, di ko sëyal ba maara day taari. Wax naa la fii bëri na garab yoo xam ne pont yañ fa jam boo ci simpi rek say tas. Parce que fa lañ takk sëy bi. Mohamed, da ngay gis ponkal mu taxaw, nga koy jat, di ko jat, di ko jat ba yaram bi bàyyi, parce que lan mooy jat? Tey gaynde gi ngay jat, da nga koy jat ba mu ne nee mu tëdd. Parce que sidi di nga jàpp. Nit dafa lay toogee di la jat, di la jat, di la jat ba ni ne su ko defee mooy waral lu mu la wax rek da nga koy def, parce que yow nekkatuloo, yow da ngay mel yaa ngi taxaw ni ak kii rek, mais existé woo te ci dara. Léegi nit foog mu xool boppam, man moom it mi kat xëy naa dara daluma, jekki naa jekk sama bëtu gauche baa ngi raf rek, mais bëtu gauche baa ngi lay signalé ni la Mohamed danger ngi ñëw. Bu dee ci suuf mu ngi lay signalé ni danger bii di ñëw kat ay jooy la yoo xam ne maara day teel. Mën na nekk gàcce. Bu dee ci kaw mu lay signalé ni gan gii di ñëw kat mën na la indil exemple loo xam ne tey bu la ko waxee du la neex. Bu dee bu ndejoor nag Mohamed war ni ah këyit bee ma déposé woon kat dinaa ci am kii, ndax sama bët bi, bëtu ndejoor bii di raf war na ma ni maanaam mbégte mooy kon këyit bi ma déposé wala danaa am këyit wala leneen, parce que mooy yaramu nit lépp day signalé.
Waaw, foofu nag tey man ma nekkoon koo xam ne nii dama am këyit, tey ma am sarax boo xam ne nii dama ci bëgg daal mbégte. Sarax boo may digal ma war koo mën a def, sëriñ bi, su fekkee ne comme ça wàllu tukki wala visa.
Gis nga lu ci gën 12 kilos mburu amul.
12 kilos mburu.
Nga xaral ko sa bopp.
Xaral ko sa bopp.
Diwal ko sa bopp chocolat, daggaat ko ci digg bi. Génne ko noonu sarax. Lu ko gën amul. Ndax ña ngay jëflanteel ñan la? Ay nit.
Ay nit, waaw.
Mburu mi ci lan la jëmaat? Ci nit.
Ci ay nit, waaw.
Suukar bi mbégte la. Est-ce que xam nga ni tey par exemple sa mbir yëpp bu tëju woon, nga génne tey benn paquetu suukar, dajji ko koñ bu nekk nga jël ci benn Mohamed, suukaree ko meew. Gis nga boo ko naanee, boo génnee paquetu suukar boobu, bu dee kumpa la, loo bëgg a xam da nga koy xam ci sens yi. Dégg nga wax bi?
Dégg naa wax bi bu baax a baax.
Waaye def examen mën nañ ko def.
Ñi def examen.
Bien sûr. Benn paquet, waxuma nag suukar bu mokk. Xam nga paquetu suukar bi kumpa la, doo nekkee xam nga ni suukar la, waaye kumpa la de.
Waaw, parce que li nekk ci biir.
Ah, waaye boo ko dajjee nag kumpa bi jeex na.
Jeex na, waaw, loolu am na.
Te suukar bi pourtant mbégte la, ndax suukar moom ku ne xam na la muy safal, macha Allah. Moo tax loolu it am na solo.
Sëriñ bi, bàyyi ma laajaat yenn question rek balaa ku boo bëggee aar xale bu ndaw, xale bu sob, nga bëgg koo aar, bu doon lan nga may digal ma war koo mën a def?
Waaw, xam nga bu fekkee xale la boo xam ne da nga ko bëgg a samp. Moo xam ne xale da daan juddu, nga gis tey ñu ko daan bootalee paaka ak bale yi, tey bale sëgg yi ñu takk ko ci morso di ko rof ci ginnaaw, lu ci mag ñi daan jublu nga foofu. Parce que xale garab ku ne xam na ni bi nekkee ndaw lay liy baax fa lay baaxee, buy bon fa lay bon.
Xam nga bale bi dañ cee saa taamu ni, par exemple, xam nga bale booy bale en général lu ci suuf te nëbbu da koy feeñal. Léegi nag mag ñi di ci jublu bët yi aay yeeg làmmiñ bu aay bu ñëwee du jàpp seen doom. Yaa ngi dégg? Léegi nag dafa am ñetti xeetu nit yoo xam ne par exemple am na. Léegi nag bu fekkee da nga am xale nga bëgg koo samp, da ngay jënd lii waru guro bu weex, lii waru guro bu xonk ak lii waru guro bu xeereer, parce que nit ñooñu rek ñoo am. Nga boolewaat ko yëpp, génne ko sarax, yéene ko sa doom. Yàlla bi ñu tiim luy jóge, parce que ki ngay tiit nit la, musiba bi ngay tiit nit def la ko nit la, lépp luy ragal rek nit la. Boo ko génnee rek Yàlla dina la musal ci lu bari bu fekkee da nga bëgg a samp sa doom.
Incha Allah. Waa allo, salaamaaleykum. Du naka mu? Waa ñu lay déglu, maa lay déglu. Waaw, maa lay déglu, maa ngi déglu. Waaw, léegi waaw, loolu mën naa ko fi teg. Waxal, waxal.
Dama koy laaj koo xamante ne ngelaw si dafa nekk ci moom, kooku nekkul Europe, nekkul kii Sénégal, mi ngi Europe.
Ngelaw seytaane.
Kooku bu bëggee jëm si, waaw, nan lay def ba mu dañ?
Nee na koo xam ne nii, ok, merci. Nee na koo xam ne nii, parce que lu tax may jël yéen pour ñuy wax noonu, lu tax ma leen di jël ci suuf mooy damaa bëgg déglu ba pare li ngeen di bëgg laaj ba pare balaa ma koy teg ci ñëpp di ko dégg, moo tax ma leen di jël ci suuf ba pare. Nee na koo xam ne dafa nekk Europe, ngelaw seytaane jot ko, lan la mën a def?
Waa, xam nga nit bu fekkee dafa nekk Europe, mooy li ma la wax, ngelaw seytaane jot ci. Xam nga ngelaw seytaane ku ci nekk sa bos ak nam lay duggee, exemple. Parce que am na ci ñoo xam ne dañuy tëdd sentir lu sedd guy du dox ci seen biir yaram. Am ci ñoo xam ne bu ñu tëddee di fudd seen bu guddi gi yëpp maara détaillé yaram buy méttee kii, bu ñu xëyee dafay daal di wér. Kooku mun nay def sarax mu calmer ko, mais dama koy wax après na dem génne ko. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa bu
Mun na def sarax, daf koy calmer. Bu dee luy metteeg musiba yëpp daf koy calmer, mais li ma koy digal mu dem génne ko, parce que feebar yi ngay dégg yëpp ngelawu seytaane mun na nekk ci biir, dafay dem ba tollu niveau boo xam ni fu mu jëmale feebar bi rek foofu lay jëm. Bu ko defee mun na lor ko, lor nit ki. Léegi nag kooku li gën moom ci moom, sëñ Mohamed, gis nga lu mel ni mboq.
Mboq.
Mohamed, gis nga mboq, gis nga xeet bi muy tëjoo ak li ca biiram.
Waaw.
Boo ko génnee it ci ngelaw seytaan, xam ngelaw seytaan ci biir la nekk.
Waaw.
Waaw, mbokk it li koy wër bala ngay daj lekk gi xew na ay mbubb la de. Da nga koy dindi door koo mën a jariñoo. Waaw, moo tax boo ko génnee dafa baax ci ngelaw seytaane.
Macha Allah. Sa waay am nga sa tontu nga naan nday ndaak nee na tout le temps damay gént ñu may dàqe rek depuis ma voyagé ba tey. Loolu lan moo koy def?
Waaw, dàqe bi ci ban façon?
Waaw, loolu la.
Ñaar, dàq nañ la jàpp, wala dàq nañ la nga dugg ci pax, wala tey tiit nga biñ la dàqee, wala jàpp nañ la wala jàppuñu la, dafay joué. Bu fekkee dañ laa dàq nga rëcc, ak bu fekkee dañ laa dàq nga jàpp, ak biñ la jàppee ndax mbooloo, ndax dañoo sol tëni, parce que moytul ma Mohamed, gis nga képp kuy gént ci kaw suuf ñu lay dàq te ña lay dàq dañoo sol tëni. Wallahi dugal ci sa bopp, Mohamed.
Ah ouais?
Gendarme, police, militaire, douane, na sol tëni rek yaa ngi en danger. Lii moom maa la ko wax, lu gën a danger loolu amul ci kaw suuf.
Ah, mais sëriñ bi tey dafa am loo xam ne nii dafa am kuy bind nee na ma. Kii nee na. Question bii de xaw ma ko kan moo ko posé, Ismaïla. Ismaïla, yow question bi nga posé nii doy na waar, lii mënu ma ko posé, lii kenn du ko wax. Li ngay laaj noonu yow bu fekkee dara dal di bu yeboo nga ba ko, loolu baaxul. Nit koo xam ne
Non, mais Mohamed, bu dee da ngay jàngale, dimbali ko rek nga wax ko. Ndax Yàlla.
Waaw, moom de nee na moom Waaw, nga baal ma de, nee na moom daal sëñ bi de kii li muy wax nii. Nee na moom waaw, nee na day fooye boppam, day masturbé wu rek.
Loolu li ma koy dégg par jour bari na di.
Ah way.
Bilaay.
Nee na moom day masturbé, dafay masturbé wu lu bari.
Nee na attends, li mu bind dëgg mooy sang bi, man de wax dëgg Yàlla nga baal ma, lii de damay def masturbation lu bari, mais dama ko rëccu, nan laa def ba bàkko?
Wallahi dëgg la Mohamed, bëri na ci. Est-ce que xam nga du moom rek, nit mën na dem léegi li ma àndal dem xabtal ko mu def dara ba pare, wallahi bu paree di ko rëcc.
Wallahi loolu la bind fii.
Waaw, non, xam naa parce que li dal na am na ci sax ba ci góor ñoo xam ne li leen di xabtal ñu dem di faw yi. Bu ñu paree dañuy bëgg a rey seen bopp, te buñ koy defiwaat duñ ko tey. Parce que rab bi ñu àndal moo bëgg sobe.
Mais nag mais sëñ bi yàpp ne am na ñoo xam dañ koy def ndax da leen a neex rek ñoo ñu koy def.
Mohamed, ku mën a bàyyi sa jabar, am na ci benn kilifa boo xam ne du ma ko wax, jabaram lay bàyyi fee, bu demul defi ko du am jàmm. Te jabaram a ngi tëdd, jabaram day tëdd mu bàyyi ko ci duus, ci néeg bi, mu dem ci duus bi. Bu defee loolu ba pare, bu génnee di julleeg lu ne mu dugg ci, mu bëgg a rey boppam, mais bu waxtu wi jotee bu ko defaatul du am jàmm. Kooku est-ce que moo ko tey?
Illa loolu feebar.
Gis nga, wallahi bëri nañu ko tey. Am na ci ñoo xam ne nag seen bakken la ñu topp. Pour nga bàyyi loolu xel, parce que am na ñoo xam ne topp gi ñu topp seen bakken moo lay yóbbee musiba bi, parce que bakken it foo ko yóbbu rek des fois mën na la faa gañe de. Te seytaane lépp lu bon lu Yàlla tere boo ci nekkee mu wan la ni moo gën lu baax li la Yàlla tere, parce que mooy sa sànkute. Léegi nag man dama gëm nit kuy xeex ak bakkenam. C'est simple, yow mi ko wax, demal nga ut juróom-ñaari doomu soble nga génne ko. Waaye li nga ma mën a assurer mooy di boo dul saxoo di saxoo njàpp, di saxoo njàpp tout le temps, dafay dem ba côté bu bon bi mu lay dominer, Yàlla daf la ciy daal di dimbali. Mais rab moom boo bëggee dégg dëgg moo met lu mu mënul amul ci kaw suuf. Lii maa la ko wax tey.
Mais kooku nan lañ ko mën a dimbalee, sëñ bi? Ki nga xam ne day def
génne juróom-ñaari soble. Soble moom bu dee ci wàllu seytaane, moo ko mën a calmer, moo ko mën a dalal.
Juróom-ñaari soble.
Moo waral diis na diis boo xam ne laajal jigéen ñi koy xool li foog bu la sonalee dëgg, foog nga jël soble teg sa bopp pour mën a xool, parce que soxla borom bopp la.
Waaw, loolu am na. Am na kenn ku ma envoyé message, nee na ma ñi nga xam ne dañ ma lii naa ko ñu bari, mais du ma teg seeni message parce que yéen li ngeen di laaj mooy da ngeen di joxe seen i turu papa, seen turu yaay, ba pare joxe sa tur, ne ma laajal ma sëriñ bi lan mooy sama sarax. Ku ko bëgg da ngay jox Ku ko bëgg da ngay dem, da ngay woo.
Après loolu après. Déedéet sax, dinañ programmer benn jour boo xam ni damay teg kaye bi, loolu dama leen koy may ci live Mohamed.
Ah, jërëjëf.
Ku woote joxe sa turu yaay, ci kattanu Yàlla, wallahi danaa la wax saraxaan, wax la saraxam, bul demate ci sëriñ.
Ah waaye sëñ bi de loolu boo ko defee ba wax dëgg Yàlla ñu ngi la ci ah sëñ bi.
Incha Allah.
Merci beaucoup sëñ bi. Kon dégg ngeen, yéen ñëpp dégg ngeen foofu. Et kii dafa am lu mu laajte, nee na moom man sang bi maa ngi lay ziar, dama am benn question bu urgent. Man de man nag sama bëti baaxul. Man de chaque fois may dox wala ma nekk fenn, damay mel ni day am lu may jiitu, c'est comme lu may topp et partout où je vais. Rab la wala lu may aar la? Nee na moom daal xaw ma ndax dégg nga ko.
Xam naa ko, dégg naa ko. Kenn mooy aar muy Yàlla, kenn mooy sàmm muy Yàlla.
Macha
Rab aarul, rab sàmmul. Au contraire, topp boobu mu lay topp, bis dina jot mu ngi lay fàdd. Dafay mel ni gaynde gu topp sa gannaaw rek. Bu sa xel dal sànq muccoo ci gaynde gi, loolu laa lay digal.
Dégg nga kon kooku as waaw, asalaamaaleykum. Waa ñi lay déglu. Dégguma. Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg. Waaw.
Yow moom wóor naa la wax sama problème léegi man sama jëmm mi di waxee sama jëmm bopp.
Waaw.
Dama amoon ab yoon.
Da nga amoon ab yoon.
Dama am commencé doon waaw ay jafe.
Waaw.
Ban ko nekk noonu 6 mois.
Waaw.
Léegi nag bi ñu ko ma tuddee sama pen ba mu jeex.
Waaw. Waaw.
Compte yi ma doon liggéey.
Waaw.
Sama xaalis doon jaar pour.
Waaw.
Te xaalis boobu ci doon jaar.
Waaw.
Léegi nag dama bàyyi sama gars yi jóg maanaam, mais dugal naa procédure Ba semaine bii di laa war a jot.
Waaw.
Waaw. Ok. Waaw, léegi man naa la teg sa audio, mën naa teg fii ñi dégg li ngay wax. Mu déglu.
Waaw, wala nga posé ko rek.
Waaw. Waxaat ko, waxaat ko, waxaat rek, waxal, waxal, ma répété la comme da ngaa bañ ñu xam sa baat bi. Neen dafa amoon problème ak yoon. Ñi condamné ko ba mu am 6 mois mu tëdd ko. Waaw. Am na ay nee na am compte yoo xam ne dañ koo tëj. Compte tamit dañ koo tëj. Nee na semaine bii di ñëw la war a jot verdict. Mu bëggoon a xam yan sarax nga ko mën a digal pour mu def ko.
Xam nga noddukat ci jàkka.
Noddukat ci jàkk, waaw.
Naka jëndal juróom-ñaari mbaxana ak juróom-ñaari kaamil, mu dem jox ko ko mu xool.
Noddukat, dégg nga lim la wax, nee na noddukat. Nee na nga jënd juróom-ñaari kaamil.
Ak juróom-ñaari mbaxana.
Ak juróom-ñaari mbaxane yu weex.
Waxuma nag imaam bi, noddukat bi la koy jox.
Nee na waxul imaam bi, noddukat bi la wax. Nee na nga dem nga def ko nga xool.
Dana la woowaat bu verdict bi génneeg jàmm ci kàttanu Yàlla.
Jeex na tàkk. Kon dégg nga lim la wax de, sëñ bi kontaan nañ. Sëñ bi li muy def nii de, wax dëgg Yàlla, man de mosuma gis mu def. Sëñ bi de, wax dëgg Yàlla, li ma defal nii, macha Allah. Waaye yéen xoolal sëñ bi, xoolal, xaaral, lii dama la koy won direct. Sëñ bi, xoolal, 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 yëpp message, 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 yëpp ay message. Mënumaa liir, mënumaa liir ñëpp, ñëpp mënuma leen liir. Waaw, ba Bay Fall, ñu ngi lay déglu. Waaw, ñu ngi lay déglu. Da nga nekk Italie, ñu ngi lay déglu de. Man mën naa teg, maa ngi teg sa kii bi de.
Non, amul problème.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man Italie laa nekk. Souvent damay saraxe lu bëri nag, mais sama sarax daal laa bëgg xam carrément ndax dama xam.
Waaw, léegi nag sa waay, yow xaaral dama lay couper, nga baal ma rek. Loolu sëñ bi wax na ci léegi nii, nee na dinañu may benn jour boo xam ne dinañ ñëw pour xam saraxam. Dégg pour kenn ku nekk.
Te sax dafa wax wax bu ma tiital, damay saraxe lu bari, lu ko gën a danger amul.
Ah.
Ah. Mohamed.
Wax nga dëgg de, waaw.
Dëkkal ci duus bi rek, ibbi saas bi di doo fa génn.
Wax nga dëgg.
Booy dawal sa oto ba jub géej, ndax da ngay continuer foncé, da ngay xam ne fii nga war a yem de. Cellule boo gis ak caabi ba koy tijji. Dégg ko wolof yooyu, saraxe lu bari wóorul. Da ngay fexe xam sa sarax. Loo gis ci àdduna, bu ëppee rek baaxul, bu manqué baaxul, da ngay xam rek la ko moom incha Allah.
Mu xam ko. Sëñ bi, yow xam nga temps bi ma la joxoon, temps bi ma la waxoon, wax dëgg Yàlla weesu na. Maa ngi ciy jéggalu wér a wér. Léegi nag dañu may 20 minutes rek, yokk ko ci 20 minutes rek, tuuti rek ngir Yàlla, parce que man ma wax dëgg Yàlla maa ko waxoon ne ko une heure de temps rek ñu bàyyi ko mu dem. Sëñ bi, wax dëgg Yàlla, mu amoon leneen lu mu doon def, mu ne ma: "Ah Mohamed, wax dëgg Yàlla lii may def nii de, waaye amul problème." Kon nag du ma xaabaabal parce que gis naa message yu bëree bëri. Waa xaañ jël kii. Allo, waa salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi lay déglu. Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay déglu. Waaw.
Dama bëggoon a laajte, man damay faral di lu bari nekk si géej wala di nekk si gaal ci biir géej bi.
Da ngay faral di.
Damay faral di gent lu bari nekk si géej. Nekk ci biir ndox bi wala nekk ci toog ci biir gaal ci biir géej bi. Ba pare damay faral di gent it nekk ci guerre, ay bal ak ay missile yëpp di tàkk, mais benn duma laal.
Ok, mi ngi lay déglu. Sëñ bi yëngal, sëñ bi yëngal nga sa bopp bi de.
Man de li ma koy digal mooy ndox mi baax na, waaye gént nekk ci guerre bi de baaxul moom.
Baaxul de, ah, mais bu boole yëpp.
Li ma koy digal mooy mu génne ceebu yàpp, mu def ko sarax bisu mercredi, dégg nga Mohamed?
Mu def lan?
Bisu mercredi mu génne ceebu yàpp sarax.
Ceebu yàpp sarax.
Kese, parce que gént boobu mu génn, gis nga bal yooyu, bu ko ci laal rek musiba am na. Mooy mbooloom ko tiim di ko jàmfaa, di ko pare pour liggéeyal, te bu ko ci dal rek musiba am na. Foo génnee bal, wax naa la, mooy li ma la wax sànq, man la fital bu ñu la ko tiimalee liggéey la, waaye bu la bal bi dalee léegi, bu dee mbooloo la te guerre la, xam nga guerre du kenn. Kon fexe bi, pexe yi bari na, waaye bu ko toggee rek mucc ci pexe yi, maa la wax li incha Allah. Mais Mais nag yàpp bi da koy jënd, waaye du ko rey.
Dégg nga lim la wax, nee na yàpp bi da nga koy jënd te mais doo ko rey. Sëñ bi, dafa am kenn ku may laaj, nee na sang bi, laajal ma sëriñ bi, gént ngay waxtaanal ak nit mu jékki mu tëkku la, ngay tari salaatul alal nabi, ñu changé ba explosé, loolu lan la?
Waaw, salaatu alal nabi yiw la. Kooku yeneen ci la. Léegi nag en général am na ñoo xam seen rawaxaan daf lay won, Babacar, am na ñoom Mohamed, am na ñoom dañuy tëdd, wallahi gént la ñuy gént, bu ñu xëyee teg ci bët.
Waaw, loolu am na.
Lu ñu gént gis ko, waaye ñooñu seen rawaxaan daf leen di wan.
Ok.
Boo géntee loolu ci biir gént, am na lu la sa rawaxaan di signalé nag, sëñ Mohamed.
Dëgg la. Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sang bi, noo def?
Ñu lay ziar bu baax a baax. Waaw, ñu lay déglu, Salimata.
Waaw, dafa
Waaw. Waaw. Waaw, léegi ñu ngay léegi li ngay wax noonu mën naa koo teg fii léegi. Léegi wax, commencé, continuer, commencé.
Waaw, si mën nga wax.
Waaw, commencé.
Léegi dafa wax sànq ne am na pont yoo xamante ni boo ko dindee mu ngi tas sëy yi. Ngi daaj ci garab. Man nag dama nekkoon ci benn village. Village bi nag garabu guy bu mag moo fa nekk. Dama daan dégg tout le temps ñu naan bu ñu liggéeyee nit dañ koy daaj ci garab, parce que dañ ko doon, dama daan gis ñu daaj garab, dàll jàmbur, ay tuba yu jàmbur, ay yére, lu ma gis rek man dama koy dindi. Parce que dama jàpp ne kay ay nit yu doon liggéey la, moo tax man ma dindi ko.
Yow yaa doon ko dindi?
Man maa ko doon dindi sama bopp, waaw.
Xëy.
Léegi may laajte nag conséquences yi lan la ci man, loolu laa bëgg.
Ah, man de bu doon maa yow du ma ko dindi, waaye yow Salimata, yow moom loo dal ni xaar mi ngi lay déglu.
Xam nga Mohamed ndeysaan dafa wax wax bu am solo. Mohamed, des fois nga gis ñaari ñu bëggante woon, jékki-jékki kenn dootul mën a xool morom ma. Jabar ji nga wax ko mun la suur naa, doy na, suur na loo nga ni ko, mais problème bi du lii, mun la doy na parce que liggéey baa toj. Est-ce que dégg wax bi?
Waaw. moom it Waaw.
Daal yooyu mu dindi tey. Bëri na ñoo xam ne fa lañ leen dott pour ñu xëy dem liggéey, problème la, da nga leen di yee ba bët set du ñu génn kër gi parce que dañ leen a dottu.
Waaw, mais sëriñ bi.
Na ma Yàlla baal nag, te wujj yi rek, xam nga boo ko rek Mohamed kay moo la de. Wallahi doo raw kii, doomu kii warta raw kii. Sénégal loolu rek mooy suñu problème. Kii sama xarit la woon, ñoo màggandoo woon, pourquoi mu war a dawal oto? Kii sama xarit la woon, pourquoi mu war a tabax étage bi? Lii mooy suñu problème ñun Sénégal. Billahi lazi la ilaha illa hu, bu dul woon lii ñun ñëpp Yàlla jàppale nañu. Mais da ngay gis koo xam ne danaan bërët rek ñu da ñu ne ko toogaatal. Day romb nit ñi léegi, salaamaaleykum, ñu ne oto la dawal, xëy nañu tibb nañ sa tànk, daal ya commencé naa réer, mbubb ma fan la tegoon, bopp baa ngay commencé metti, dootul sawar sa liggéey ba, wala ñu dem dëddale ko. Te dëddale kaa moo la de ji nga yow sa TikTok bii ngay def, nit mën na laa dëddale ak moom boo xam ne ba doo xëy jàpp, doo xëy mën koo taalati. Loo gis ci dëddale rek dafay am. Te man damay wax ni noonu lañ la mën a xabtalee ba nga xam ne lu dul lu bon doo ko def, wala lu dul sàngara doo ko naan. Am na ñoo xam ne mënuñu ci dara dara dara, wallahi dañ leen a xabtal boole leen ak loolu ba loolu mooy tax ñu nekk ci jàmm. Pour te dire, buñ ko deful luñ nekk ci jàmm. Noonu ko mën a xabtalee ba bu xëyee du takk sobe, du am jàmm. Am na ñoo xam ne wallahi mën nañoo siifee nit noo xam ne da ngay xam ne ñii dañuy xaru parce que tey ñu ko dañ leen a xabtal ci jigéen.
Wax nga dëgg. Am na sama benn am na kenn ku ma xam koo xam ne nii day naan rek. Waaye naan bi muy naan day naan ba pare, après bu toogee, bu ma ko fekkee ñu toog ñu waxtaan, day jooy rek. Loolu la man après affaire boobu damay jaaxal man.
Xam nga lan mooy xabtalam? Wax la ngay wax rek ëf moog naawtal la yem. Kii mu nga Europe, nga di naa ko naawtal, dootul wàcc Sénégal, dootul tiim ndox, da ngay dem def ko ci géej gi. Waaw, boo ko defee ci géej gi, kooku pour mu ñëwati Sénégal néewam la ñuy indi, waaye du doon.
Waaye déet, waaye sëñ bi, loolu di ko wax ci live baaxul de, nit ñi ngi koy dégg de.
Non, waaw, pour nit ñi di bàyyi xel.
Ah.
Xam nga man lu ma wax rek, dama ko wax pour nit ñi di Parce que wallahi boo laajee ñi may nekkal moom it, nit des fois mu indi lu ne ci kaw suuf pare pour sant la dara, ay ree da lay jàpp.
bàyyi ci xel.
Da ngay xam ni tey lii sëriñ ba koy def da nga koy yërëm, parce que li nga koy yërëmee mooy bu ko doon def tey moom ci boppam, ñaar mën naa am pour wax la risque yi nekk. Xam nga boo gisee sarax boobu ma la wax bisu mercredi.
Waaw.
Sëriñ bu la sànni woon korte ca bu dëgëree bopp insisté ca korte ba ca moom la jëm.
Ah, ok.
Anti missile am na.
Antimisi, waaw, parce que moom mooy bi ma dégg noonu. Allo, salaamaaleykum.
Bien sûr.
Waaw, ñu lay ziar. Doo fay sa live bi, ñu dégg li ngay wax.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Voilà, dafa am sëñ bi dama ko bëgg a laaj.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de dama subi benn opération.
Da ngaa subi benn opération.
Waaw, opération fibrome.
Waaw.
Mais depuis boobu, ça fait 3 mois, sama opération mënu fexe ba wér. Médecin yëpp, trois médecins yëpp, chirurgien def nañ ko, mënu fexe ba wér. Léegi dama xalaatoon est-ce que raxul aussi, parce que biir bi day sotteeku rek.
Ma laaj la loo doon gént.
Nee la nga doon gént.
Déedéet, géntuma de, réalité la.
Non, waxuma réalité. Dama ne avant la loolu di dal.
Nee na avant loolu ndax gént nga dara?
Waaw, avant boobu gént naa dara moom.
Lan nga gént?
Loo doon gént?
Dama gént ñu ma bëgg a rey, ñu jël pistolet def ko sama bopp.
Li ma la waxoon, liggéey boobu moo téye loolu di tooy.
Ñu bëgg maa rey, bëgg a tiré, mais tiré wuñu malheureusement.
Ok, waaw, baax na, dégg na la.
Li ma doon wax Mohamed sànq ci gént. Waaw, moo tax waru woon a dem opéré bi mu ko dalee. Parce que dañ lay liggéey xabtal la ci loolu pour yàq la sa àdduna. Da ngay gis nit damm, ñuy hôpital di faj ay at, damm-damm ba di continuer di metti, parce que lañ te def mu nga ca damm-damm ba. Nee naa la Mohamed, nit boo tëddee gént bul yeewu rek ni non, comme ñun tubaab, comme yéen tubaab yi rek, peut-être nga ni yeewu rek ni loolu lii rêve la, rêve la. Non, parce que rêve bi am na lu ko sabab. Léegi la ko sabab nga war a xam lan la. Nga def sarax bi, Yàlla musal la ci loolu. Xam naa comme moom mbirum affaire te affaire gis nga comme ni mu la ko expliqué, ay junni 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 nit doon la dal, mais après incha Allah danañ ko xoolal luñ ko mën a dimbalee ñu def ko incha Allah.
Incha Allah rabbi, ku ci ku ko ñu mën a rek, comme ni nga xam Abdoulaye Diop Khass, def naa ñi ko xam ñëpp bëri nañ. Donc numéro téléphone c'est ñëpp gis nañ ne fan la nekk, donc ku ko mën a ku koy woo nga woo ko foofu direct. Et man nag sama yéen nag, waaw, woote yi bëri na. Allo, waaw, salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar, waaw.
Man dama bëggoon nga laajal ma ko ne ko sama jëkkër moo ma amee xaalis, moom laa joxoon xaalis pour mu ñëw fi, mais léegi ñu am problème. Léegi man dama ko bëgg a laaj sama xaalis. Léegi loolu moom lan la ci kii ba pare bi ma accouché ba léegi sama tànk bi day bu mu jógee ci kaw lal bi day metti, duma comprendre daal. Avant daluma woon, mais lu tax léegi mu
Da nga ne
Tànk gauche la wala droite?
Da nga ne sa jëkkër moo la.
Moom laa joxoon xaalis pour mu ñëw.
Sa jëkkër nga jox sa xaalis Waaw.
Man maa ngi Europe. Waaw, léegi après ñu am problème. Léegi nag ma bëggoon pour mu rembourser ma sama xaalis.
Ok.
Waaw, ba pare dama am bébé, mais bi ma accouché ba léegi su ma tëddee nii, bu ma jógee ni ci kaw lal bi, sama tànk bi day metti te daanuma daal.
Tànk gauche la wala droite?
Tànk gauche la wala droite?
Ñaar yëpp ay metti ba nu may wax ak yow nii sax.
Ok, waaw, baax na, dégg na la. Sëñ bi, kooku loo ko mën a dimbale?
Waaw, mais nag xam li mu wax ci jëkkër ji dafa xaw a kii, waaye bu dee comme ci wàllu tànk yi, kooku nag xam naa moom it dañ koy defal ngir jëmmi Yàlla. Turam ak turu yaayam ñu xoolal ko, parce que xam nga dafa am loo xam ni dafay laxasu.
Ok.
Te boo ko bëggee dimbali doo ko du yëpp rek. Xam nga tey bu doon tànk bu ma tegtaloon benn tànk rek ma ne ko lii la defal sarax bi, mais comme ñaari la wax te ci am doom la ko jëlee, foog nga xam loolu lan la, parce que dafa am doom yoo xam ne nit borom bopp la ñuy doon. Dafa am lu ñuy indaale seen diisaay. Dégg nga wolof yooyu?
Dégg naa li nga wax.
Boo xoolee gis ni loolu la, dafa am luy wàññi loolu, moom nga koy wax mu def ko. Te moom it li nga may baal nag ma wax ko mooy, xam nga nag doo nekk naqari naa jot lool, mais moom it dafa bëri ñuy joxe yeneen numéro yoo xam ne du sama numéro téléphone. Man awma numéro Tigo.
Ban waxal.
Numéro bi ci nekk du sama numéro.
Dooma baal waxee fii sa numéro bi, man rek nga jégal ma, waxal. Ñu mën ko
Waaw, nag bu vocal nag lañ ma fay envoyé rek.
Waaw, vocal rek.
Parce que appel yi dafay bari.
Waaw, donc vocal rek.
Message vocal dinaa la.
Numéro bi ñaata la?
77.
77.
711.
711.
24 39.
24 39. Répété waatal.
Aw ma numéro, waaw.
77.
711 24 39, 77 711 24 39.
Dégg ngeen li mu wax. Donc numéro boobu amul beneen numéro. Dégg ngeen.
Voilà.
Amul beneen numéro. Donc boobu mooy numéro.
Voilà, amul beneen numéro.
Mais am na kenn ku ma bind, nee na gént sa jëkkër muy dof, mu dof.
Loolu baax na, moo tax ne nga génn.
Ah, man de maa ngi reetaan te xaw ma.
Kooku kay na sant Yàlla sax, moo tax ne mu gént ko bu wér.
Ah, gént sa jëkkër.
Bopp yëkk, waaw, bopp bu yëkkatiku la rek.
Ah, macha Allah. Waaw, Bamba, Bamba, maa ngi lay déglu, Bamba. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, kilifa gi.
Waaw Bamba, ñu lay déglu.
Waaw, man damay gént ay gént yu bizarre, mais su ma xëyee dama koy fàtte. Dama presque damay gént xaj bu may dàq ji, mais du ma jàpp.
Da ngay gént gént yu bizarre. Ah, dégg nga, neen de gént gént bizarre. Kii sama doom la, sama doom la de, Bamba.
Parce que seytaane ko topp.
Ah, seytaane ko topp.
Bien sûr, xaju guddi seytaane la. Déggoo ñu ne la Mohamed, mag ñi dañ daan la wax golo guddi bu lay dàkkee jàppal ca musóor ba, boo xëyee dem ca robinet ba léegi nga gis kii ne la sama musóoru yaay la. Dégg nga wax boobu?
Dégg naa.
Kon loola tax mënut a gént dara jàpp ko, c'est normal aussi.
Kii nee na lii moom sëñ bi mënu ci dara. Parce que nee na nga ma wax ko, nee na moom daal dafa am faram lañ mën a wax. Est-ce que tu pourrais lui demander, mon copain m'a tourné le dos et qu'est-ce que je dois faire? Nee na jëkkëram faram da ko bàyyi. Astaghfirullah, buñ duree jàmm, barke alxuraan karim.
Bu doon jëkkëram mbaa amul rab rek wala far bi am rab des fois.
Nee na Nee na faram da koo bàyyi, lan la mën a def?
du mën a déggoo de.
Kii de wax dëgg Yàlla daa bëggee rek, daa nee na s'il te plaît Mohamed, te waxal sama question bi.
Ah, man kooku kat jar naa dimbali kon.
Ah, da wax nee na nga wax ak moom de, waaye nag question far bi mu doon la rek, nee na faram.
Dina mën a wax tur, xam nga, pour xam góoma dina mën a wax turu far bi fii aussi, loolu ngay sóor aussi.
Waaye mais xam turu far bi nag, sëñ bi, xanaa dina dañ koy noot. Ku bëggul kay bëggul rek, ki ka bàyyi kay bàyyi na ko.
Non, déedéet, mais mën naa am ndeysaan mu nekk lu tuuti, mën naa am ñu dëddale leen. Sénégal léegi, mais lan moo xew léegi Mohamed? Bëgg nga Mohamed, amoo numéro téléphone am, nga dem ci sëriñ ni ko Mohamed laa bëgg, sëriñ bi jàppal la Mohamed, bu ne allo rek amatul jàmm. Loolu moo tax ku ci am sa jëkkër te ñaguloo ko, yaa ngi ci erreur de. Xale jigéen loolu léegi loolu moo xew, soxlawul nga dégganteeg moom, xa bëgg ko nii rek, xam turam rek, nga dem ci sëriñ ak tur yi, fexe ba lijjanti turu yaayam, dem ni ko man daal nanga. Moo tax ñu bëree bëree bëri, wallahi, seen jëkkër day jékki-jékki war leen ginnaaw wala ka ñuy nekkal, loolu dafay am aussi.
Naroon naa fi wax ay de, bu subaa ñu daggal ma ko, tegal ma ko fi. Rox de laa bëgg na tooñ ci benn mbir, waaye naa ko bàyyi parce que dañ may bañ ko ma dagg fii te tegal ma ko sama xarit bi. Xam naa ba ma ko tegee daan ba moo xam ne dégg naa li nga ma wax yow. Ah waaw, kon nit mën naa noot nit ba, c'est-à-dire nga bëgg, c'est-à-dire nga am sa jabar tey nga bëgg koo ñag. Li loolu nit mën na ko def wala déet?
Sa tool tey boo ko ñagul, est-ce que la fa nekk yaa ko moom? Ku ne am na ca wàll bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Sa jabar danga koy ñag. Tey dëkkal sa néeg, sa kër yaa ko moom, tabaxuloo ko, nga ñëw lal ci digg kër gi ni fa ngay tëdd, wala nekk ko en sécurité.
Waaw, loolu am na.
Te yaa ko moom, loo moom rek ñag ko. Li moom maa la ko wax. Léegi nopp mooy lan? Da ngay gis koo xam ne dafay jël yàpp mu nopp góor bi, jox ko xaj bu góor, xaj bi lekk yàpp bi, moom muy topp ndaw si comme xaj du ko tey. Jëkk jabar ji mën na koo tiim, xas ko, lii kilifa du ko def, buy xëyaat di dellu.
Sëñ bi, fii rek question bi jeex. Ñi nga xam dañuy gént di fàtte.
Ak gént di fàtte sa rab, loolu ñu ci ëpp rab a koy def.
Koy def.
Ba mara di tal boo yeewu di fàtte. Mohamed, nga gis ñoo xam ne baax nañu trop, kii gént di fàtte, jàppal ni xol buy naqari day jékki-jékki rek merte, kenn du ko def dara.
Illa sëñ bi.
Rab a koy def.
Sëñ bi, dafa am loo xam ne nii dama koy wax pour nit ñi dégg ko. Et sëñ bi dama ko woo téléphone. Émission bi jeex na. Sëñ bi, dama ko woo téléphone, wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku oyof. Waxtaan ak moom mu nekk nag lu ma bett nag. Parce que man jàppoon naa ne dina am benn rëy boo xam ne nii dina ko, parce que dëgg rek laay wax, jëmale ko ci man wala mu jaay ma leneen. Waaye mu am benn oyofte boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, daf maa jaaxal. Loolu bokk na mu nekk sama soppe, wax dëgg Yàlla, jour bi ma ko déggee mu wax ba pare.
Kon loolu rek ak oyof gi ma am ne ma yow de, wax dëgg Yàlla Mouhamed, ah man de xam naa ne ma gis nag ñenn ñoo xam ne nii wax na ne Mouhamed boo ko woowee doo ko jot parce que dafa jàpp. Mu bàyyi lépp nag ñëw ci sama bi ma waxee heure bi ma ko waxee jour bi la ñëw. Bi ma ko waxee daf ne ma jëlal ma jour bi, dinaa ñëw incha Allahu rabbi. Loolu rek wax dëgg Yàlla sëriñ bi, dama lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér. Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot. Li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom bi defal. Kontaan nañ trop trop. Man mii di def live bi, xam nga def di live di poser question, waaye yow tamit di man mii wax dëgg Yàlla tey laa mas a def émission boo xam ne nii comme bi ma invité ñi nga xam ne mooy docteur yooyu, docteur conscient, c'est-à-dire di invité nit ki di ci jàng loo xam ne xamoo ko ci. Wax dëgg Yàlla te nga def ko te kenn ku la woowoon wax dëgg Yàlla xaalis lay doon, te lii gratuite nga ko def.
Mais bien.
Wax ñëw kenn ku nekk nga woo ko, ku la laaj nga wax ko ko. Wax dëgg Yàlla loolu dañ la ciy gërëm, di la ci sant, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, may la fan wu gudd ànd ak wér gu yaram. Di kontaan ci yow bu baax a baax sëriñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah Mohamed, mooy li nga wax rek, ñëpp benn lañu. Te ñu ne dañoo ko kontaan ci loolu ci li ngay def. Kontaan it aussi ci ñi ci nekk, parce que li ñuy wax rek yëf yi moom du ñun. Mooy li may wax, man moom bokkuma ci ñuy fëgg dënn, amaan naqari naa jot parce que li may jàpp bari na trop. Kër gi ni muy mel mara day taali. Waaye teewul it nag li ma war a baax bokk ak nit ñëpp dinaa ko bokk ak ñoom. Mission ngay def boo xam ne tey yaa ngi def lu baax, ñaata saraxa fi génn yoon bu ko ay nit defee gis ci njariñ, am nga ci, am naa ci.
Macha Allah.
Te nag ñun ñëpp dañuy mottaliku ndax lu baax du doy. Ñu nit kontaan nañ, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Jërëjëf.
Bis boobu daal dinaa leen ko may, maa la ko promettre. Boobaa moom képp ku ma jël turu yaayam ak kii rek dinaa wax rawaxaanam incha Allah, wax ko saraxam, jaratul sax muy demati ci sëriñ te nit mënatu koo liggéey jàpp ko.
Kon jeex na sëriñ bi, loolu moom wax dëgg Yàlla dina ci kontaan. Dinaa la woo nag sëñ bi ba nga bëgg ni Mouhamed mi sonal na ma. Foog nga jàppal ma jour moom na ma sëñ bi.
Dinaa ko def incha Allah.
Sëñ bi nag wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax, nga nuyul ma soxna si, nuyul ma xale yi, nuyul ma ñëpp, kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf soxna, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Et Abdoulaye Diop Khass la woon, joxoon na numéro am. Ñu kontaan bu baax a baax ndax li ma defal nii wax dëgg Yàlla dafa àgg sama xol. Nit ku baax la, nit ku am yar ak teggin. Dinañu may benn jour ci fan yi incha Allahu rabbi. Bu boobaa dafa wax wax ju am importance, mooy ku xam sab sarax moom jeex na. Loolu rek dara la, loolu rek pour nit defal la ko. Donc jour boobu képp ku ci am chance incha Allahu rabbi nga wax ko fii, du ma wax tur bi, wax lii, wax laa, mu defal la ko, nga noté ko. Sarax rek la, du loo xam ne da ngay jël xaalis bu bari di ko ci dépenser, sëriñ yi di leen di nax. Kon joxe na fi numéro am, ku am looy laajte loo xam ne mënoo ko woon wax ci suuf, nga dem wax ko ko, waxtaan ak moom, amaana moom mu demal la ci xéwal. Te gis ngeen ko, nit ku oyof la, oyof la, nit ku oyof oyof. Vraiment man de am naa kontaante ci moom. Man de sama digganteeg sama borom bi laay wax, danaa ko woo parce que man mii nag wax dëgg Yàlla am na koo xam ne nii moom fokk ma wax ak moom. Xanaa ma dégg naa Mohamed yow yëpp nga ma de. Waaw waaw, ah ay sëñ bi muy joxe sax yi muy joxe foog ma woo ko ci sax yi, foog ma woo ko ci de. Ah loolu laa xam, loolu mooy dëgg de. Mu wax ma ne ma Mohamed nag su ma sañoon nga def lii ak lii. Ah am na koo xam ne am na problème de. Laa ila sama xarit bi am nga problème de. Abdoulaye Diop Khass rek laay woo. Waaw léegi di leen nuyu ñëpp sama gaay yi, di leen ziar. Am na loo xam ne nii tàmbale woon nañ ko sànq di ko wax, muy ci wàllu policier yi nga xam ne nii dañoo nekk Sénégal, surtout waa DIC, parce que su may wax damay wax lu leer. Ñoo xam ne nii dañuy def benn liggéey bu xam ne nii amul benn njariñ, parce que jublu du jub du jubalti du jubanti du jub du jubal du jubanti, parce que xam nit nga def loo xam ne nii yow sa liggéey mayu la ko. Loolu lañ bëgg mu dakk. Man nag sama mbiru dinaa wax loo xam ne nii parce que dama gis Rox def ci benn live. Live bi mu def nag dafa am lu mu tudd loo xam ne daf ma dal. Loolu nag dama bëgg ñëw toog fii incha Allah, parce que am na ñu bari ñu nekk ci kaso bi te wallahi al azim policier moo leen sëf loo xam ne nii tey bu ko juge gisee da lay yóbbu directement kaso, di la xaarloo 6 mois instruction. Loolu moom wax dëgg Yàlla te nit rek moo la koy teg.
Dañ lay teg loo xam ne nii ba abadan doo ko mën a dindi. Policier dañ lay yóbbu téye la foofu. Donc dama ne instant yooyu laa bëggoon loolu ñu waxtaan ci, mais damay bàyyi ba suba ñu def ci live. Ma wax ci lu am solo nag, loo xam ne nii dama leen koy wax ngeen koy dégg, loo xam ne man la, man maay jël sama responsabilité bopp, parce que man la, man maa ko dund. Policier bu ñuy wooyee ku nekk dik, ku ñuy wooyee Baye Fall, Baye Fall, parce que damay tudd tur, jël na sama xaalis ba pare teg ma loo xam ne nii ni ma ko waxee noonu la amee, ni ma ko waxee fi ma fekk fa la ma fekk, wax ma lam may wax, def ma ko. Tey nan lañ mujjee? 6 mois après, juge bi na ma déedéet, lañ doon wax ci yëpp lépp dara du ci dëgg, te lépp laa leen di liiral. Moo tax tey bi ma ko déggee mu wax loolu moom, il faut que ma teg ci baaraam ba nit ñi nga xam ne dañuy dund ci kaso yi pour xam benn xam policier, xam dara nit tax nga jàpp nit dugal ko ci kaso bi wala teg ko ay chef d'accusation yoo xam ne ni yow leer na li nga koy ji ñëpp dara defu ko ci, mais da nga ko koy def pour rek juge bi gis ko yóbbu ko kaso téye ko foofu. Loolu moom dañ ko war a bàyyi. Waaw, liggéey leen seeni liggéey normal, jub, jubal, jubanti lañ wax, mais nekkul ne ku ma xam su ma la xamee rek tey ma defal la liggéey bu salte. Léegi Mouhamed day xam kenn benn policier rek woo ko ne ko diw daf maa def dara rek, ñu jàpp jëpp jàpp ko, taf tafay ko, teg ko ay kii, yóbbu ko, ñu defa ko 6 mois, 6 mois instruction. Loolu mënatul am. Dëkk bi dafa changé te am na ñoo xam ne nii vraiment ay mbóot lañ ci wàllu police bi. Lii man sama responsabilité, man maa ko wax. Am na ñoo xam ne ay vrai mbóot lañ. Waaw. Kenn baaxu ci, ñu ci bari baaxuñ ci. Moo tax ñu ci bari bu ñu génnee police, barke Serigne Babacar Sy, boo leen gisee yërëm leen. Am na policier ak gendarme yoo xam ne ni bu ñu paree ci liggéey ba retraité, boo leen gisee yërëm leen. Ak sama bakkanu doom, nan ngay fekkee nit te dinaa leen ci mosal tuuti. Lu tax ma wax leen ne leen am na ñu nekk ci kaso bi moo ñoo xam ne nii dañ leen faa téye, te ñu ci bari policiers yi ñoo tax tey ñu dugg. Policiers yi ñoo tax ñu dugg. Da ngay jàpp nit mu leen la kii, boo demee, bu demee juge bi bu ko gisee bàyyi ko, ñu jàpp ko, sëf ko yoo xam ne nii ne ko moo def lii, moo def lii, sëf ko ay chef d'accusation yoo xam ne nii bu ko procureur bi tegee bët, wallahi al azim, yóbbu ko kaso, ne ko da ngay toog 6 mois ñi def benn investigation. Te loolu policier moo la koy teg. Doomu aadama ni yow xam na ni lim lay jiiñ lépp dara du ci dëgg, lim bind ci feuille bi yëpp dara du ci dëgg, mu def ko, ñu yóbbu la ci kaso, moom mu nekk di lekk di naan. Moo tax ñu ci bari bu ñu retraité torox, te ak ñooñu ñoo leen dal. Benn ci man dafa am ku tudd Baye Fall te nekk dëkk, mu fekk ma fa nga xam ne nii moom mooy hôtel King Fahd Palace. Du ma ko fàtte mukk ba baa may dee. Tey ana ma man, ana nga tey yow? Moo tax ñu bari dañuy torox. Yàlla rek mën a toroxal doomu aadama. Dig lay liggéeyee, jigéen xam ko, jigéen xam ko, mu dem wax ak moom, te lim ma wax loolu moo am. Biñ ma jiiñee man ne ma Kocc, yow yaay Kocc, ku jigéen jiiñ ma ko, dem wax ko ko, moom mu ñëw téye ma, ñu téye ma ci suba si, ci suba si ci ñu dugal ma, téye ma fa ci suba si. Kocc bi ñuy wax Kocc moom ci boppam mu bind benn bind ne ki ngeen jàpp noonu du Kocc. Policier fekk ma ba fa ma toog, mu won ma message ba ne ma: "Ah sëñ bi, ñuy jéglu de." Ma waat ci Yàlla ne su ma génnee fii naa leen porter plainte. Bay Faal ci boppam fekk ma ma toog, mu ne ma: "Boo naree génn fii ma sëy ak sama yaay."
Yow kaso nga jëm. Barke Serigne Babacar Sy Baye Fall bi ñuy wax. Te jour bi may téye ni ma daf may jël di ma jàpp si ma nekk hôtel King Fahd Palace, jour boobu mi ngi jël sama sec téye sama 1 400 000, mu jël téye. Ba tey kenn joxuma ko, kenn joxu ko ci rapport yi. Sama bakkanu doom mu defal ma chef d'accusation yoo xam ne bi avant ñu may yóbbu fi nga xam ne ni mooy cybercriminalité, te na ma ko waxee noonu la amee. Bi ma demee tribunal bañ ma defee 6 mois après, ba ma demee jàkkaarloog juge bi, lan la ma wax? Ne ma: ah, wax dëgg Yàlla, liñ la defal nii chef d'accusation yi dafa bari, foog nga dem. Nga gañe ci lan? Gañe woo ci dara. Tey anama maa ngi nii toog, waaye dinaa ñëw par benn benn suba ci lépp nu mu demee, liiral leen lu baree bari ci Baye Fall moomu. Am na ñu nekk ma xam ne am na ay policiers yoo xam ne dañuy liggéey foofu, mais liggéeyuñ fa lu dul xam jigéen, xam benn autorité, xam nit. Moo tax ñu jàpp nit teg ko loo xam ne nii luñ koy teg dara du ci dëgg, pour rien que rek ndax kañ xam defuñ seen liggéey. Tey juge bi lañ ma doon jiiñ lépp, juge bi ba nga may jiiñee ne moom maay lool, juge bi lu mu la wax? Amu leen ci benn preuve. Moo tax ñu ci bari dañuy mujjee toog, parce que lañ defuñ ko seen liggéey, dañuy def ngir nit, ngir kuñ xam.